Bilaal ibnu Rabah dafa am ñu jaaxle ni mu attaché ci yonent bi. Yonent bi dem rek mu tox dem Sham. Ñu ni nag ñu delloo ko ci atifiya, wax ni yi mu daan bokk ak yonent bi, yi mu daan bokk ak yonent bi, bëtam moo mënatul tegu ca barab yi. Ma laaj ko sëñ Babacar Sy ni ko dañu wax ni dafa dellu ci atifiya, mu ni ma mukk. Mu ni ma kàttanu ruuxam ëpp na loolu. Moom yéene na dundam yépp servir ci yonent bi, waaye la Sidna Omar wax ni bu yonent bi demee rek crise bi dana judd te dana lekk ñépp, moo ko tax a génn. Nee na ndax mën na servir yonent bi, waaye mënu fa toog rek di àtte ay conflit yu dul jeex. Waaw, di àtte conflit yu dul jeex, xol yu bon, xol yuy fiirante, xol yuy añaanante, te kenn ku ci nekk Yàlla bind na la mu lay jox ci sa jë. Loolu la mënul, mu ne na faf toxu benn yoon rek. Mu ne ma lool rek la, te loolu jàddu na ci Bilaal, ndax gëmam ci yonent bi mën na ko may lu nekk. Waaw, keroog bi Abu Sufyaan di tuub si ci yonent bi ndax jaaxle, Abu Sufyaan moom jaaxle ko tax a tuub si, waaye gëm taxul, ndax moo doon gouverneur u Makka, ñépp ragal ko. Waaw, rekk muy gàntal wàllu yonent bi, di ko gàntal rek ba ñépp romb ko fi wuy ji yonent bi. Mu jaaxle nag, ah, gisatul mag mu mu waxal, mu daldi fabu ni dama ngay dem joxi sama bopp yonent bi. Naka la ñëw Madina, mag mu ko seen daw wuti foo dugg, ni kii kay du dem ci yonent bi mukk. Bilaal gis ko rek daldi dem jël ko, jàpp ci loxoom ba ci kanamu yonent bi, sukk mu sukk ak ku xam Abu Sufyaan. Waaw, mu sukk mu sukk ci ku xam Abu Sufyaan, daldi jàpp mbaggu Bilaal ni ko yaa mel nii léegi. Ah, mu ni ko juum nga ci sa waxin, del wax ni Yàllaa la melal nii léegi. Waaw, ni ko ndax tawxiid la. Waaw, xam nga loolu ci ko xam Abu Sufyaan ak passeem ak éloquence am ak pouvoir am ak méchanceté am, bu demee ba Bilaal di ko gàgganti, ah, loolu kéemaan la, loolu kéemaan la. Pour wax la ni rek yonent bi ku nekk ak moom atu Yàlla te soppeekuwuloo danga al ko, Yàlla xam na ko. Su ko defee ndeysaan, xam nga dafa daan nodd, ñiy nodd léegi dañ koy roy. Am na nodd yu neex yu ñuy def nga xam ni boroom dafay nodd ba nga defee ni dafay nelaw sax. Yàlla xam na ko. Ñu ni dañuy roy Bilaal, te Bilaal noddam demewul noonu, nitu yitte la woon. Bu dee nodd ma nga ca loxo ya, waaw, allahu akbar, di woon nit ñi, allahu akbar, allahu akbar. Ñii ñoom di nodd ba nelaw ni Bilaal loolu la daan def. Leen Bilaal kay deful loolu, talu ko sax, wallaay ndeysaan. Bu dee nodd ma nga woote rek ndax yitte ji. Ah, tabarkalla tabarkalla.